Fondation 221 mi ñëpp ràññee seen taxawaay bu am solo si wàllu dimbalante yi si korite gi, li naan ndox bàyyiwul yoonam, wanewaat nañu seen bopp si jàppale population bu Mbàkke yi. Ren ji nag innovation bi mooy danoo dem ba Ngaabu. Lu ko jiitu nag si bëccëg bi ñëwoon nañu seeti chef de service action sociale di Khadim Ndiaye, jébbal ko lu tàkku si ay ginaar ngir njaboot yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ñu itteewoo ko. Fii gis nañu ni Khadim Ndiaye, ginnaaw liggéey bu mucc ay bu mu amal liste mbooleem bénéficiaire, am na sax du ñàkk ñenn ñu fa teewoon yëkkati kàddu di firndeel ni jëf ju nu mel dafa ñëw si waxtu wuñ ko xaare woon. Jaajëfal fondation 221 seen taxawaay.
Taxawal seen fondation bi jëmale ko ci lépp loo xam ne social la, rawatina ci Sénégal, mais fàttewuñu benn yoon Mbàkke gi nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñooy membre fondateur yi fi lañ dëkk. Tey jii sëñ Mbàkke Madina mi nga xamante ni nii ci fondation bi la ko ànd ak Omar Ndiaye, Omar Ndiaye Diouf Male nga xam ni daanaka sama jarbaat la, ñu ñëw taxawee lii def ko ma yem ci. Ah, du ma def lu dul sali ko tey ñaan appel waa Mbàkke gépp ak Sénégal, ku bokk ci Mbàkke te nga xam ni Mbàkke xam nga ni ay nit ñu ngi fi yeewoo, na nga xam ni nit ñooñu fi yeewoo noonu la ñu Yàlla dogale ñu am ay wuute ci ay am-am, ba bu feet ñëwee jafe-jafe day nekk ci kaw nit ñoo xamante ni dañuy jaaxle ba fii rek la ñuy mën a ñëw action sociale. Li Xaadim wax ni léeg-léeg nit ki du ko mën a jooytu ko dëkkandoom ndax day am kersa ga, ndax doomam ragal na mu génn dem ci kër googa say ñu ni ko sa yaay moo fi ñëwoon di ñaan wala sa papa. Kon bu Xaadim xalaatee ni kooko boo ko bettee jox ko lii day dal di baax te kenn du xam fu mu jëlee.
Mu yéen daaw laay doog a yem ci seen action yi ngeen di def waa 221 yi, man ma teewe ko ren ji tamit. Su ma ko teewaatee damay santaat Yàlla bu baax a baax te xam ne di leen ñaanal daal, yal na leen Yàlla suturaal ful li ngeen di def ba ngeen di dem di joxe leneen sax lu raw lii.
Si guddi gi étape bu njëkk bi mooy Ngaabu. Bi ñu ñëwee fii mën nañu jàpp ni askan wi yëpp kontaan ndax bett gi ñu leen bett jox leen ay ginaar ngir ñu mën a waajal seen korité. Membre yi tas si biir dëkk bi def porte à porte, dugg si mbooleem kër, saafonte ànd ak yar ak teggin, waxtaan ak njaboot yi, jébbal leen yile ginaar ngir seen korité.
Ñëwoon nañ fi indil ñu teen boo xam ne robinet ay robinet la, dañ daan wëgg ba suñu loxo yi xolleeku. Tey nag defal nañ ñu ko ay robinet, ndox mu neex mi da ngay dem rek xelli. Tey jii ci koor gi tamit bi nu wooree bay wori, gis nga mbuus yi nga gis ñaari maali oto yëpp a fees, ñu def ko ay ginaar ba mu fees ñëw di ko jàppale waat waa dëkk bi.
Ñëwoon tey ci dëkk bi nag ànd ak sama gaay yëpp, le coordonnateur sëñ Mbacke Madina Cissé, waa tim bi yëpp, ñoom Assane gaay yëpp ñëw fii. Korite gi ñu ñëwoon fii jàppale waa dëkk bi ci korite gi, bëgg ñu feet ci feet bu neex.
Dimbalee rek, social rek kese te Yàlla tax.
Ginnaaw foofu ñoo noon si Mbàkke, tàmbalee ko si gox bi nga xamante ni mooy Njaayeen si Mbàkke Xewaar, ni nga ko doon defee noonu nga ko wéyalee, dem seeti njaboot yu ko yellool. Bi ñu jógee foofu dem nañu Njakkalak également, ba tey bokk si périphérie bu Mbàkke. Mbooleem njaboot dem nañu fëgg sa kër jox la ko si teranga ak sutura. Fondation 221 ren ji lu tolloog 1200 familles la ciblé woon, toll si nag 2500 ginaar yoo xamante ni dañ ko tas si biir département de Mbacké, Dakar ak yeneen gox yu fasantikoo.
Njaboot Yàlla may leen fan wu gudd, may leen wér gi yaram, yal na leen Yàlla sàmm moom mi sàmm. Jaageen jëf, am ngeen jërëjëf.
Dëgg fa Yàlla tey action yii nii ñu nekk nii tey tembe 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 bu réussir, c'est grâce à eux, c'est grâce vraiment ci volontaire fondation 221 la, parce que tey dañoo lancé woon benn campagne de collecte boo xam ne tey pour mën a atteindre suñu objectif 2500 poulets yi ma la wax sànq. Tey fondation 221 jeunes yi nga gis nii ñu taxaw ni tey ñoom ñoo ko démarché, ñoom ñoo ko lijjanti, xam nga, ak seen ay contact fexe ba am nombre boobu noonu tey. Kon nag fondation 221 xam nga te ñoo xam ne ni tey kenn fayu leen dara, dañuy def rek te Yàlla tax. Voilà, kon nag volontaires yooyu nag ñu ngi leen di sant di leen Gërëm. Sànq wax naa ko ci sama kàddu, ci sama baat, Moussa mi nga xam ne tey moo jiite kuréel gi ñuy wax Fondation 221, mi ngi sant volontaire Fondation 221 yëpp. Képp ku nekk ci Fondation 221, sa taxawaay xam nañ ko, ñu ngi la ci sant, di leen gërëm, parce que nag wax dëgg fa Yàlla lii yombul. Weeru kooru lëmmu tey, volontaires yi fu nekk dugg nañ fi Sénégal. Da ngay woor di gàddu ay mbuus di dem ak dikk. Waxuma laa loolu, ngay wëlbatikuwaat, jëlaat sa xaalis, jëlaat sa doole ak sa xam-xam ak sa moyen. Xam nga ñi nga xam ne ñenn ñi seen ay, comment dire, auto personnel lañ jël, xam nga ñuy ànd ak ñoom di def action yi. Vraiment loolu ñi ngi koy magnifier, di leen sant, di leen di gërëm te di leen ñaanal. Ñoo xam liñ ci bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla fay, Yàlla leen ko Yàlla ma defal, parce que nag nit kuy def lu baax, lu baax rek moom mooy am.
Di fàttali si ubbite koor gi amal nañu ay sukkaru koor. Yemuñu foofu, seen mission bokk na si di gas ay teen, di jàppale néew gi doole gi, di leen di faj également. Di fàttali sax jamono yàlla weesu jébbal nañu matériel médical bu am solo Serigne Mountakha Mbacké Bachir, khalife général des mourides. Fondation 221, taxawaayam ñëpp a ko rafetlu si biir Sénégal, ndaxte mosuñoo teggi seen tànk si mbëbëtu askan wi.